Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, ñu ngi jàmm gën seet si le champion doomu jàmm gën. Yaakaar naa ne mi ngi mujj arène nationale keroog tombeeg le 17 décembre, journée Ibulaay production. Grand combat bi doxoon ci diggante Zarko ak Diène Kairé. Moom nag bokkoon na ci ñi ciy bëre diggante mag Franc Mbeur. Coow li bari woon trop, jël si woon naa ko écrit. Yaakaar naa ne vidéo boobu mujjul woon génn, mu jëloon ay xeer sànni ko ko. Yaakaar naa ne nag ndam li moom moo ko mujjee jël ci vite fait bien fait. Yaakaar naa ne sax matul xanaa 2 minutes mu daan ko jël bu rëy rëy, nekkoon ci ay difficulté. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur, sant waa Dóor si matt bi yëpp, su mel ni Ndiasse de la seen, su mel ni mu jaaxo Sóora mu ndaw Mawbe Jean Ma Ndiaye, di sant daal waa Dóor si matt bi yëpp, di sant waa jàmm gën ñëpp, waaw.
Loolu am na solo. Yaakaar naa ne yaa ngi mujj arène nationale keroog le 17 décembre, incha Allah, keroog le 17 décembre sa diggante ak Franc Mbeur. Nga daan ko fa jël bu rëy. Combat ba mu ci doon ñëw, wàccaay bi tey.
Waaw, fekk nga ma sama écrit. Ma am lu ma la wax quoi, lu ma sama entraîneur yi teg, su mel ni kër sa Modou Fall, kër sa Djiby Ndiaye, kër sa Gabaar, kër sa Assane, kër sa Moussa, su mel ni sama kër sa Thomas fitness, top 5 fitness, su mel ni kër sa Seex. Ñu maa teg lu métti, waaw.
Ok, nga wàcc combat wa nga wàcc combat ak pression, mën naa ne ndax da nga jóge woon ci ay défaite. Nga wàcc ko ak pression, ndax metti woon na ci wàccaay bi?
Non, métti na, méttiwul. Non, man fàtte woon naa ne sax am naa défaite, fàtte woon naa ne am naa défaite, barke Seydina Muhammad. Nga xam ni lu la Yàlla teg da ngay nangu ni Yàlla moom teg loolu. Dama doon daan muy neex. Voilà, kon suñ ma daanee dama ñëw daanu daanuwaat, sant Yàlla nag, ànd ak samay mbokk liggéeyaat, xam ne man dama am cër si làmb. Waaw.
Ok, ñëw nga daan nga ambiance, nga indi nga mbooloo, mais état de forme bi ñu bari dañ koy ñaawlu. Li nga war a indi ci làmb ji ba léegi indi woo ko, lu waral loolu?
Lu waral loolu? Xam rek jàmm gën nekk fa mbër dafa yomb, ndax ñun amuñu jàppale. Xam fii xaaju mbër yëpp dañuy jékki-jékki génn dem entraîné ñu Maroc ak fu nekk la ñuy dem. Ñun gaa amuñu jàppale boobu noonu. Buñ ko amoon xëy na ñu mel ñun, ñu mel ñoom dinañ ko mel ñun.
Ok, mais ñàkk jàppale bi ngeen di jooy, est-ce que yéen tam du ngeen jug dem ci kilifa yi ñu jàppale leen?
Non, ñun dañoo jug jugati, jug nañ jugati. Barke Rasulaay, mosuma am combat woo ma autorité jàmm gën, ñëpp laay woo, barke Seydina Mohamed. Wallaahi.
Boobu moo nekkoon sa ñaata combat?
Mu nekkoon sama neuvième combat.
Ok, ñaata victoire?
Na six victoire, trois défaites.
Six victoire, trois défaites. Nga jógee ci Franc Mbeur jëlee fa ak victoire. Ndam loolu fan la mën a yóbbu doomu jàmm gën?
Non, déggool mu la xanaas, déggool ma la, man damaa tardé. Léegi war na fekk ma dépassé bi, wante loolu yëpp si Yàlla la, du si man. Waaw, Yàlla lu mu tudd rek day am. Waaw. Man daal maa ngi déglu gars yi rek. Xam nga gars yi daal laay déglu. Lu ñu wax rek ma ne waaw.
Ok, nga ñëw def ko vite fait bien fait. Yaakaar naa ne ko làmb ji sax xanaa amul 2 minutes.
Dëgg la, loolu ma liggéey la rek. Man Yàlla dogal na ni mosuma bëre combat bi yàgg, wante maa ngi xaar sama combat bi yàgg. Waaw, maa ngi koy xaar.
Ok, lu waraloon nga jël Franc Mbeur? Nekkoon ci difficulté moo ko waral wala palmarès moo leen boole woon yéen ñaar?
Non, làmb moo ñu boole. Làmb moo ñu boole, ndax mbër la ko waa champion la. Di ko ñaanal jàmm tamit. Di ko ñaanal ba may combat fu dul jàmm gën, dana ko Yàlla defal ndam, waaw.
Ok, xas-xas loo bi dafa bari woon ci làmb ji. Dafa amoon règlement de compte wala?
Non.
Wala lan la woon?
Promoteur daa jël xaalisam fay ñu pour ñu jaay làmbam quoi. Kon foog ñu waxante. Ku nekk loo xam nga wax sa morom. Waaw, ci jour ba nag ku nekk loo entraîné nga wan ko sa morom. Xëy na man lu ma entraîné laa ko ñëw teg. Yeah.
Boo doon ñëwul tey ci li nga bëre ak moom.
Noo bëre ak moom. Arbitre dana pire, ma taxaw ay quelques secondes rek. Xam naa su ma taxawoon foofu noonu fii ba Caaga Njaay du ñëw songu ma. Ma toog xalaat ne kii war ma fi yàggal quoi, war ma yàggal fii samay supporter.
Mais la moo tax nga xalaatoon loolu? Da nga gisoon doole ji, da nga gisoon ni amul doole wala amul bëre bu la jaaxal?
Nee nañ bëri boo jàppanteel ak moom noo xam lu nekk si moom. Waaw, wante ba ma jàppante moom xam naa ne maa ko mën, xam naa ne maa ko doole.
Ci biir jàppante bi nga xam loolu.
Xam nga kuy contact ay Ndiassé 2. Est-ce que lay génne numéro 2? Waaye dañu ñaanal Ndiassé 2 ndam lu sedd guy. Le 2 mai lay bëre. Le 2 mars di si woo waa jàmm gën ñëpp. Su mel su lay génn le 17 février day bëre. Di si woo waa jàmm gën ñun ñëpp ñu ci ñëw jàpp, ndax ñun jàmm gën ñun lañ am, li ñoo war a jàppal, li ñoo war a geesu, waaw.
Ok, nga bëre ak moom daan ko ci vite fait bien fait. Yaakaar naa ni loolu mosul am sa carrière wala sax mosul am, mosagoo am mbër mu mel noonu nga daan ko ci.
Laa ilaaha illallaah. Boo yeegi nii gars yi ñu ba am fen. Góosee gën a gaaw. Bëri naa sax 16 secondes, 16.
Ok.
Maa góose 2. Bëri naa 16 secondes. Yàgg naa bëri ay combat yu kii moom.
Yu gaaw.
Yu gaaw. Yàgg naa ko bëre.
Mais loolu lan moo koy def, lan moo koy waral?
Man lu ma liggéey rek, xam man lu gars yi di wax diñ ma koy sax jiwee waa jàmm gën. Dinaa man xaw ma lu gars yi liggéey, man lu ma liggéey laa xam. Lu ma sama internet teg moom laa ñëw appliqué. Waaw.
Ok, loolu am na solo. Léegi pare nga ci moom, fan nga jëm ak làmb wala sax say adversaire?
Fu ma jëm? Maa ngi déglu sama papa Abdoulaye Ndiaye ak sama gars yi.
Déglu am na, mais yéen xale yi man du ma leen laaj di ngeen di déglu, dama ni fan nga jëm sax, parce que bari na fi adversaire yoo xam ne tey war ngaa mën a bëre ñoom, da ngay cité bu ko defee gars yi jox la ci combat yi. Parce que tolloogu leen fenn fu naan ay Baye Abdoulaye Ndiaye ak Baye Ménageur.
Xam nga saa yi làmb.
Waaw.
Dafa toll fa nga xam ne dangay am deux combats sax ñu aj la. Deux combats rek ngay am ñu aj la. Waaw, te fii boo tooxa fii ne ko tëkku ko fii nii si micro bii nii. Bu xëyee suba jógale ak mbokam ne kii dama préparé.
Mais bari nga fi adversaire yoo mën a bëreel jamono
am pa gars yi adversaire laa am. Man peut-être jàmm maa fi ëpp adversaire. Jàmm gën maa fi ëpp adversaire. Te ñu ma war a bëreel xam nañ seen bopp si kàttanu Yàlla. Comme si làmb boole rek naa bëre yow incha allah.
Réparé bëri ngeen leen ñaar?
Non, réparé bëre gu ma moom de.
Yéen ñaar combat boole na leen?
Ñu ñaar combat.
Parce que moom dafa jóge ci Franc, yow tamit nga jóge ci Franc.
Waaw, loolu nañ ci def code rek. Réparé nañ ci def
Non, amul nañ ci def ko, da ngay wax. Ko defee gars yi tëgg la.
Gars yi laa déglu rek, moo tax ma ne nañ ci def code. Gars yi
Mais yéen ñaar làmb boole na leen yéen ñaar.
Waaw, Yàlla baax na, man daal maa ngi déglu rek.
Non, làmb, ndax làmb boole na leen yéen ñaar?
Ndax làmb boole nañu?
Waaw.
Ah, mbër la, man mbër laa. Voilà, mbër la, man mbër laa.
Ndax làmb boole na leen, boole Jàmm gën ak préparé.
Mooy lu ma la wax rek. Gis nga fii kuy ngemb.
Waaw.
Kuy ngemb rek ko war a bëre la ngay bëre ak moom. Ñëpp yaa ngi moom ñoom làmb boole leneen bu jotee ngeen di bëre. Fii booy boo fi laaj bu xëyee suba ne kii damaa waajal du ma ko jël. Moo tax quoi.
Ok.
Moo tax may déglu Ndiaye sama ménageur rek. Di ko nuyu bu baax a baax moom tamit.
Ibo bu Kër Mbaye Fall.
Non, kooku du ma bëre ak moom.
Lu tax?
Sama nit la quoi, sama xarit la.
Ah ok.
Sama waay la quoi.
Mais loolu day tas làmb ah.
Non, moo non, kooku maa moom sax du ay arène. Maam dañoo yàgg, gars yi xam nañ li may wax. Maam bëri nañ. Fii xaaj bi yëpp bëri nañ suñu biir. Maam bëri nañ simple.
Ok.
Sama waay la quoi, sama xarit la. Maa ngi koy nuyu à passage, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama xarit la. Billaahi, dañuy déggante chaque jour. Moom làmb boole moom.
Ok.
Dañ bëri.
Am na chroniqueur bu wax ni, yaakaar naa ne Ameth Ndiaye déglu na ko organe, mu ni ni ngay bëree il faut nga yokk doole ju bari, ndax yow ni ngay bëree moo tax kon doole rek moo xëy na moo la war. Lu léegi est-ce que jotul tam nga yokk doole?
Waaw, incha allah rabbi, ñu ngi siy liggéey bu baax a baax, di si ànd ak samay mbokk, di ànd ak samay entraîneur, ku si mel ni Kër su Thomas, ku si mel ni waa écurie Diamaguène Sicap Mbao daal, waaw. Ay xale lañ ko waa.
Parce que ñëwoon naa seesi la keroog, nga ni ma benn séance laay def ci combat bi, muy su ma xëyee du ma def dara, mais damay xaar ba ngoon jot ma ñëw écurie ba. Ndax loolu baax na ci mbër moo xam ni danoon pare combat wu rëy ni combat wu mel noonu.
Damaa Toll damaa saa yi ba nga fay ñëw presque 2 semaines a des. Da fekk nga arrêté ay saal ak yooyu noonu quoi. Est-ce que mën na 2 semaines sax? Su ma ñëw semaine combat bi nga fa ñëw.
Ok.
Waaw, day fekk ni nga arrêté saal ak ay yooyu yëpp. Liggéey war ngay mun di ñëw quoi, di mun a récupérer, mun a nelaw. Loolu taxoon.
Loolu am na solo. Nga nekkoon ci jafe-jafe, sa mag tamit nekkoon ci ay jafe-jafe muy Souley Gaynde. Yéen ñaar bi ngeen nekkee ci jafe-jafe yi, naka nga daan ko dundee jamono yooyu?
Non, sant Yàlla rek. Sant Yàlla, fii lépp lu am Yàlla la. Su la genn boo amee defet ma am defet, Ndiasse bu amee defet ma am defet. Voilà, defetam sama defet la, sama defet tamit seen defet la. Waaw.
Ok.
Lu am rek da ngay sant Yàlla. Lu am rek sante ko Yàlla quoi, xam ne Yàlla moo la doon may, bu la xañee ànd ak seen mbokk nga gën a waajalaat rek. Waaw, Yàlla lu mu la yàqal rek am na lu mu la dencal.
Ok, lan moo waraat doomu Diamaguène ci biir làmb jamono ji, ndax mbooloo bi bari na torop? Wax lan moo la waraat, lan nga war a yeewaat ba mu génn ci yow, ba gaa yi gëm sa grand champion?
Lu ma war a yeewaat bëri na. Nee naa la su ma amoon moyen instant du ma taxawaale fii. Fu ñu dégg gaa yi ci kaw dañu ma fay dégg, ndax su ma xëyee damay dem sànc liggéey. Waaw, bu doon damay xëy ñu ne ma bul def lii, bul def lii, del dem entraînement kese. Su ma dépassé wul fii, ku yëkkati alalam di ko def si man dama war a duma.
Ok. Ndax am nga ay relation mbëri ak mbëri Diamaguène yi?
Mbëri Diamaguène ñëpp laa am relation, ñëpp. Si ta boo demoon toog si këram nga ne ko kuy sa mbër Diamaguène, mu ne doomu Diamaguène. Mu la wax nii ba muy bëreem ba pat la de.
Siteu, barke Alxuraan karim.
Ok.
Ñëpp laa amal relation, ñëpp sama ñii samay grand lañ, ñii samay raq lañ, ñii samay mag lañ, ñii samay ndijaay lañ. Te ñëpp jàmm lañ ma yéene, ñëpp jàmm laa leen, te ku xewle na may dem. Waaw, ñëpp nag tout.
Ok, loolu am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant waa jàmm gën ñëpp, di sant ñu ma jàppale ñëpp nag. Ku si mel ni grand Babacar Diak. Ku si mel ni grand Babacar Diak, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Ku si mel ni Ibrahima Kanté Tarkinda bu Italie, maa ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na si bu baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni Bambool ak solution, dala may ñaan mayal xaalis, sant naa ko bu baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni borom daaru, sant naa ko tamit moom tamit bu baax a baax, sant naa ko bu baax. Di sant ku si mel ni def su kot buuba, jàpp na si bu baax a baax a baax. Di sant waa Dóor si matt bi yëpp, di sant bañ lal bi, mafia bu ndaw bi, bañ lal bi, maa leen di sant bu baax a baax baax. Sant naa ñëpp daal, di sant sama waa gale, di sant sama papa, di sant sama yaay. Waaw, maa leen di sant bu baax a baax.
Ok, joxal Ameth Ndiaye, bu ko defee nga mu tëyaale benn yoon. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar. Di la jox sa wàccuwaay, di leen wax ni.
Teel micro bi.
Masa coono quoi. Di déranger bu ngeen déranger wu ñëw fii.
Waaw. Ok, nga gunge woon sa mbër keroog le 17 décembre mu am ndam, comme ni nga koy defee ak mbëri jàmm gañ rek, ku ci mel ni Souley Gaynde ba ci Abou Ndiassé bi toog, sa relation ak ñoom laay ñëw ak yow.
Waaw, sama relation ak ñoom lenn la rek, ñoom samay rakk lañ. Samay rakk lañ, ndax Ndiassé de mook sama rakk ñooy ànd. Kon moom sama rakk la. Bu ma leen gunge dama leen war a gunge, bu ma leen gungewul tamit dama leen war a gunge. Loolu quoi. Souley Gaynde tamit sama rakk la, moom sama doom baay la. Ñoo bokk benn baay, man ak moom ak doomu jàmm gën.
Ok, lan nga koy wax moom doomu jàmm gën?
Waaw, lu ma koy wax lenn la rek. Xam nga nit boo nekkee ci dara, da nga koy surtout nit ñi buñ la si bëgg da nga koy gëm. Affaire bi loolu kese la. Moom xam na li mu bëgg bu baax a baax. Moom doful, dof dofluwul. Parce que ku dem ba bàyyi sa lépp ne làmb mooy sama métier. Kon da nga ko war a jox akam ba mat sëkk. Waaw, loolu kese la.
Ok, yaakaar naa ni wàllum jàppale dañ koy jooy lu bari, surtout yow da nga koy jooytu si groupe WhatsApp yeeg yu mel noonu. Lan ngeen mën a def pour gars yi jàppale leen wala, parce que bari na loolu di jotu, du yéen sax, mais mbëri jàmm gën ci bari dañ koy jot, te làmb ji sonn nga ci torop xëy na.
Waaw, xam nga jàppale bi tamit nekkul doomu jàmm gën kese, mbëru jàmm gën yi ñëpp la. Kenn ku si nekk bu taxawee ne am naa jàppale, wax loolu am. Ñoom ñëpp kenn amu si jàppale. Wax dëgg yàlla, mairie bi ku fi nekkoon mooy Fat Bintu Ndiaye, kooku daal moo doon jàppale mbëru jàmm gën yi, di leen may xaalis. Suñu borom dafa dogal nag moom nekkatul si mairie bi, toogatu fi. Keneen moo fi nekk. Waaw, boobu ba léegi nag, ah, man moom gisuma ku mu jàppale. Gisuma ku mu jàppale. Mairie Sicap Mbao bi tamit, heure bu combat amee, dañ fay dem pour ñu jàppale ñu. Mais tamit xam nga du ñu jàppale quoi, du ñu faale, te loolu noonu du yoon. Parce que tamit benn instant tamit gis nga àdduna, Mohamed, amul solo. Te àdduna lépp teraanga la. Gis nga nit ki bu nekkee si dara, da nga ko war a mën a yokk doole si loolu noonu mu nekk. Jàppale ko te yàlla rek tax. Parce que àdduna amul solo. Àdduna lépp day jeex, lépp day jeex. Boo yi nii amuñu lenn lu dul làmb. Ñoom làmb lañ yaakaar, làmb lañ gëm. Dañ leen ci war a mën a jàppale bu baax a baax, surtout tamit waa jàmm gën. Nañ gën a teg booy loxo. Parce que booy yi nii amul mbër bu leen dàq bëre jàmm gën de, ah. Amul benn mbër bu leen dàq bëre jàmm gën. Ñoom dañoo mën a bëre. Dañoo mën a bëre. Jàppale kese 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 moo si des. Te buñ leen jàppalee, waa jàmm gën xam ni ñoom am nañ ay champion. Barki Alxuraan.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow.
Waaw, di leen kontaanee nag bu baax a baax a baax. Di leen sant tamit, di leen gërëm. Di sant ku si mel ni Bambo la solution. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Moom dalay may xaalis, jox la ñaan, waaw, assuré la lépp. Mais nag lépp nag yàlla la quoi. Waaw, moom xëy na suñu borom da kaa may. Mais tamit suñu borom moo yor victoire, moo yor ndam, moo yor défaite. Ab gannaaw yàlla tamit ñoo ngi sant Bambo bu baax a baax a baax, di sant Buuba borom ginnaaw raay def si code. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di sant borom daaru. Borom daaru ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Di leen sant yéen tamit, di leen gërëm, di sant waa jàmm gën. Di sant suñu benn grand bu ñu naan Babacar Diak, di sant Ibrahima Kanté. Ibrahima Kanté kooku amuñu fayam.
Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Di sant tamit waa matt gi, dóor si matt gi, ñoo ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, waa weñ gi tamit ñoo ngi leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal.
Ok, jaajëf mbër, jaajëf, kontaan nañ ci yow.
Waaw, jaajëf, tawfeex.
Ok.